Maaleykum internet Sans Limite, nuyuwaat nañ leen, ñu am mbégte ak contentement saa su ne di leen dalal rek ci lu leen di neex ak sénégalais yi, lu leen di méttit lu ñu koy wax chaque jour rek ci la ñuy yëngu. Tey nag ñu ngi fii ci Ouest Foire. Ku ne xam na ni location bokk na ci lu gën a sonal nit ñi ci Dakar. Du ma ne Dakar sax, Sénégal yëpp location cher na fu mu nekk ni, cheraay boo xam ne ñëpp ñu ngi koy waxtaanee. Weer ak weer jege na, caution bi métti na. Macky Sall wàññi woon na ko, mais il paraît que loolu appliqué wuñu ko. Loolu yëpp sénégalais yi di ko méttitlu. Ñu ñëw fii tey pour laaj avis internet yi, di leen laaj seen xalaat ci loolu.
Abdou Fall la.
Abdou, ku ne xam na ni location fu mu nekk nii moo sonal nit ñi, weer ak weer jege na. État bi neewoon na wàññi na caution bi, kenn xamul daal affaire bi lan mooy problème bi.
Problème bi photo état bi la.
Ah yow.
Lépp ñoom la. Lépp ñoom la. Ñoom ñoo fi ne, ñoo fi indi ay loi, ay affaire de location dugg na fii, génn fii, ba affaire yi yokkuwaat. Ñoom tamit ñoo ngi nii, terrain yaa ngi ne dafa cher. Wàññiwuñu fer, wàññiwuñ ciment, wàññiwuñ dara. Nga bëgg a imposer tamit borom kër gi benn genre benn prix.
Waaw, da nga jàpp ne borom kër gi mënoo ko imposer te wàññi woo.
Mënoo ko imposer tant que wàññi loo ko tamit. Affaire ñaari côté yëpp la. Waaw, fa nga comprendre tamit borom kër gi ku jënd terrain 80 millions.
Waaw, terrain cher na.
Terrain dafa cher, ciment dafa cher, béton dafa cher, lépp a cher. 1 plus 1 sax léegi dafa yokk réew mi. Léegi réew mi kenn xamul lan la. Lépp faute état bi la.
War nañ jàppale nit ñi parce que weer ak weer jege na, affaire yi metti na.
Lépp état bi la, wallahi lépp état bi la.
Yow daal état bi nga jox.
Lépp ñoom la, lépp ñoom la. Li fi xew ñoom la. Ñoom ñoo géré wul, xamuñu dara. Parce que ñoom da ngay gis koo xam ni da ngay gis benn ministre boo xam ne yow avant koy xam benn R21 la yoroon, léegi Maybach la yor, même pas un an. Waaye lépp ñoom la, ñoo ñuy bëgg a rey. Yàlla nañ Yàlla àtte ak ñoom.
Ku ne xam na ni location dafa metti. Lan nga gis loolu?
Waaw, location bi de metti na, waaye nag buñ ñun ñëpp bu ñu dimbalantee suñu biir rek mën naa jàll. Waaw, parce que waxtaan la, xam nga réeroo amul, bañ ñàkk bañ waxtaan moo nekk ci àdduna. Waaw, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi loué nañu gàllu seen xel ca bañ ko amagul. Ñiy loué tamit bàyyi ne li ñuy loué yëfu jàmbur la, ñu waxtaan entre ñoom. Bu ñu dawalee sentiment boobu rek, bañ a forcer kenn rek, bu ñu waxtaanee mën nañoo juboo ba ñuy trouver solution pour wàññi location bi. Ah, mais nag problème bi tamit état da di ku jóg lu jóg ñu ne état la, mais aussi tamit lépp état am na lu mu ci def, mais am na loo xam ne tam ci population bi la. Waaw, parce que bien sûr nit ki tamit da ngay seet la nga man ak la nga mënut dafa am, te ñëpp mënuñu bokk dëkk Dakar nag soxna si. Te boo bëggee kër nag, terrain foo ko mën di am ci àdduna soriwut, ndax nit tamit da ngay sóoraale lu ñëwagut, imprévu. Àdduna mënoo ne capital moo bëgg a regrouper ñëpp, parce que dëgg la, capital ñëpp a fi war a daje, mais ñun ñëpp mënuñu fi nekk. Toujours boo fi nekkee tam da nga war a bàyyi xel pour en cas fu la ko Yàlla mën a mayee ci àdduna, muy kër muy terrain, baax na. Capital dëgg la, mais ñëpp mënuñu fa nekk. Taamu bi moo yàq réew mi, parce que ñëpp bëgg a toog ci capital bi te ñëpp mënuñu fi toog, impossible. Yàlla bindewul noonu àdduna bi. Su neexan Yàlla àdduna dara du jafe, léppay jag, mais Yàlla moo narut àdduna jag. Àdduna moom mënut a jag. Ce qui est sûr, coono moo ñu fi wàccee te moom lañ fiy nekk bañ koy wuy ji. L'essentiel que nag bu ñu dawalee sentiment entre nous, waxtaan ci suñu biir rek, mën nañoo trouver terrain d'entente.
Ba tey rek ñu ngi fii ci Ouest Foire di laaj avis internet yi. Ku ne xam na ni location fu mu nekk nii bokk na ci lu gën a sonal nit ñi. Nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la.
Tur bi nag?
Man Fallou Galas.
Ku ne xam na ni location fu mu nekk nii lu gën a sonal nit ñi ci la bokk. Lan moo waral?
Location bi moom fii Sénégal fii, rawatina Dakar fii, képp ku dee location moo la rey.
Ah, da nga bokk.
Ndax léegi man kay maa ngi xaw a dee fi mu ne. Su ma fayee location nii, beneen weer bay ñëw dama koy dajale. 2000 lu ma jaay dugal fee 1000 francs, 2000 lu ma jaay dugal fee 1000 francs, pour ma fay rek problème la. Fi mu ne lekkatuñ, naanatuñ, maanaam location dafa nekk, dafa dem ba nekk farata si ñun. Moom moo gën a farata sax lekk gi ñuy lekk, ndax location yi dafa cher, weer ak weer dafa jege. Ba pare boo fayee location, boo génnee bu keneen ñëwaatee dañ koy yokkaat bu sonn. Képp ku génn ñu yokk, képp ku génn mu yokk. Moo tax location moom cheraay bi day gën a jëm kanam.
Caution bu ñu waxoon wàññi nañ ko te wàññi.
Gisoo wàññi wuñ wa fi mu ne caution 3 mois, 3 mois ngay fay. Am na ñoo xam ne 4 mois la ñuy fay. Ouest Foire gii man gis naa fi 4 mois. Imagine 4 mois, fekkee da ngay fay 250 000, caution 4 mois, loolu 1 million la. Moo tax Sénégal fii ñii am dañuy gën a am, ñii ñàkk dañuy gën a ñàkk. En tout cas daal location bi moom état bi war naa def le tout wàññi ko. Non, ñoom ñaar ñëpp laa jox, ñoom ñaar ñëpp laa jox, ndaxte état daf ne woon da koy wàññi ba gars yi commencé wàññi, mais dañoo dem ba si biir gars yi dafa gën a yokkaat. Maam état loolu mu doon wàññi, fi mu ne dafa dem ba gën a garaaw. Ba bàyyi woon ko doon sax moo gën. Mais nag man borom kër yi ñoom tam dañoo amul benn yërmande.
Da ngay fay par weer, boo fayut benn weer sax dañ lay sonal, dañ lay génnee. Maam dañ lay yàkkamtee génnee ngir dugalaat keneen. Loolu mooy problème.
Ci location fu mu nekk nii, lu gën a sonal nit ñi ci la bokk. Weer ak weer jege na, am na ñoo xam ne mun nañ ko, am na ñoo xam ne mënuñu ko. Lan ngay wax ci loolu?
Man bëgg naa ñu wàññi location ci sama bopp, parce que li ñuy def nii magasin yi yëpp tuuti ñu wàññi, dafa cher.
Kan nga jox baaraam état bi wala borom kër yi?
Borom kër gi, état bi yëpp ñoo bokk. Waaw, parce que borom kër gi dañuy seet ci ciment bi, affaire yi yëpp li ñuy loolu la ñu kii. Bu njëkk temps Senghor, ah, boo amee boo loué kër, boo loué wul si kër gi dañoo may 10 ans doo fay impôt. Mais léegi amatul loolu. Voilà, loolu laa mun a wax, ñu wàññi location, gouvernement wàññi affaire bi mu jeex tàkk. Waaw, loolu laa mun man am na.
Bu mu newoon wàññi na ko te ku am na ñuy fay sax instant yi 4 mois di fay 3 mois, loolu lan nga ci wax?
Donc 3 mois baaxul, 4 mois baaxul, 2 mois moo baax. Location 2 mois ñu jox la avance ñu dugg, loolu laa mun ci sama boppa. Xool ma kër kenn, waa ci sama kër bopp laa xam, du ma waxal kenn.
Yow da nga yor kër di loué waate?
Ma yor naa sama kër loué, ma 125 000 laa fay, ñu ma fay location. Deux chambres, deux chambres salon tout à douche particulier. Waaye man loolu laa mun a waaw.
Merci beaucoup.
Voilà, bu fay naa leen.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Lamine.
Lamine, ku ne xam na ni location fu mu nekk nii lu gën a sonal nit ñi ci la bokk. Lan ngay wax ci loolu?
Ah mais location moom si borom kii nguur moo war a wàññi loolu kii bi location ak borom kër gi ñoom ñoo war a wàññi quoi.
Ku ne xam na ni weer ak weer dafa jege ba il paraît que Macky Sall wàññi woon na caution yi, mais ba tey dégg naa am na ñuy fay 4 mois. Est-ce que loolu yoon?
Non, man moom franchement moom 3 mois moom gis naa ko, mais 4 mois moom wóoruma. Mais 3 mois man bu may jël sama nekk moom 3 mois la avancé, loolu lay ma laaj, mais bale 3 mois. Waaw, mais Macky Sall 2 mois la wax. Est-ce que Macky Sall wàññi na? Est-ce que wàññi na fer, wàññi na ciment bi? Loolu mooy problème bi. Borom kër gi ba nguur wàññee seen bagage yi, ñoom tamit mun nañ wàññi seen bagage. Loolu mooy problème bi, parce que mënoo jëndee fer bu cher, nga jëndee ciment bu cher ak peinture carreau bi. Borom kër gi aussi tamit dañu war a am dara aussi. Loolu mooy problème. Ñoom bu ñu wàññee, nguur bu wàññee dara, ñoom tamit mun nañ ci wàññi seen location. Nguur ak borom kër gi ñooy am, parce que ñoom bu ñu wàññee seen marchandise, ñii tamit mun nañ wàññi seen marchandise. Loolu la. Mais man moom 3 mois moom man contre naa ko, 3 mois contre naa ko franchement parler.
Da nga jàpp ni 2 mois boobu mu def mu wax dafa waroon appliquer.
Non, 2 mois moo war a nekk, parce que 2 mois moom doo joxee borom kër gi doo, mais 3 mois moom ñoo xamante ne ay courtier la, parce que liggéeyuñu, defuñu dara, sànku ba set laajee 3 mois 100 000 francs nga jox leen 3 mois, loolu mooy lan? 300 000, 4 1 million ñuy jël location bu cher ay 4 mois 3 mois, loolu day cher. Te dëkk bi dafa métti ak weer bi ni mu jegee noonu, borom njaboot am ñoo xam ne mënuñu am, amuñu liggéey bu baax, franchement loolu la.
Léegi bu boo ñëwee ñu naan la étranger la ñuy loué, duñu loué sénégalais, loolu lan nga ko jàngatee?
Ah, étranger yi ñooy fay nag de. Affaire bi loolu kese, affaire bi kese kese tamit, affaire bi tamit loolu la de. Étranger yi ñooy fay de. Sénégalais yi tamit, yàlla na ma yàlla jégal, man sénégalais la, mais tamit dañoo xaw a jàdd trop.
Yow daa mel da ngaa direct ba wopp.
Non si, étranger ñooy fay di, ñooy fay, ñooy fay, ñooy fay de. Ñoom ñoo xaalis, mais lépp état bi la, lépp état bi la, parce que dëkk bee metti, dëkk bee métti. Sénégal léegi dafa métti. Yow mais xamal la benn problème gaz am na. Gaz amul.
Gaz amul.
Man démb dama bokk gaz ba sonn, xool sama tubéy bi, xool gis nga gaz moo ko def yër sama moto.
Du gaz kese, dawlin amul dara.
Waaye dëkk boo xam ne 1 plus 1 sax dafa yokk léegi.
Merci beaucoup.
Waaye métti.
Wàññi na ko, def na ko 2 mois, loolu te appliqué wuñu ko, lan ngay wax?
Ah non, amul suivi moo tax. Xam nga ñoom toujours ñu génnee benn affaire ne dañ koy def, mais dafa du am suivi. Lépp lu amul suivi rek, c'est pas intéressant. Parce que même commerce bi, bitig yi, prix yi ñu wax ne dañ koy wàññi, gars yi lu leen neex la ñuy jaay. Ñu ngi wax, mais suñu li gën a métti ci suñu réew mi mooy commerce bi. Commerce bi moo gën a métti ci suñu réew mi, moo gën a découragé loo Sénégalais yi. Léegi Sénégalais yi ñoom seen bopp, commerce bi ñoom yoratuñu jaay commerce bi, mais étranger yi ñoo ko yore. Étranger yi ñoo ko yore, leen neex la ñuy def, dañuy imposer Sénégalais yi. Donc nag avec ça, état da ci war a xool lu mu koy veiller ci loolu pour mën ko rectifier quoi.
Merci beaucoup. Borom kër yi dañuy gis ni bu ñuy loué nit dañ lay laaj sa ay bulletin de salaire, pour lan loolu?
C'est que xam nga am na ñoo xam ne dañuy dugg ci kër 4 mois, 4 mois la ñu kii, mais duñ fay, duñ fay. Bu fekkee dañoo ñëw toog 4 mois rek, ñoom dañuy génn. Su ko defee léegi borom kër yi léegi ñoom dañoo muus. Boo ñëwee dañ naa la bulletin de salaire, bulletin de salaire. Non, du yoon moom, ndax bulletin de salaire nekku ni ñëpp ko am.
Man mi soo ma doon laaj bulletin de salaire, kon du ma dem. Kon fii laay tëdd si mbedd mi. Bulletin de salaire nekkul ñëpp ko am. Ki am bulletin de salaire, kooku am na lim fayee. Mais sama classe gi nga xam ne dañuy baana baana, boo leen laajee bulletin de salaire, xam nga ne rey nga leen. Fu ñu koy jëlee? Amuñu ko.
Gis nañ ni tamit bu ñuy loué nit, da ngay dem ñu naan la ndax étranger nga, dañuy préférer loué étranger yi que ñu fi dëkk.
Voilà, mi ngi noonu. En tant que sénégalais, ngay sénégalais, may sénégalais, yow si man nga war a gën a sawar, si man nga war a gën a nekk. Mais nag boo xoolee ñun sénégalais yu bari maam duñ fay, moo tax maam loolu mooy problème bi. Ah, jërëjëf.
Laaj ay ngay bëgg dem uti néeg, ñu naan la uta indi sa bulletin de salaire, est-ce que loolu jaadu?
Non, bulletin de salaire moom, franchement, bon, jaadu na nag, jaadul, parce que am ñoo xam ne amuñu bulletin de salaire. Loolu mooy problème bi. Am ñoo xam ne da leen di fay cash, am ñoo xam ne da leen di fay kii bulletin de salaire, parce que boo amul contrat bu baax, mënoo fay ko bulletin de salaire. Loolu mooy problème bi, franchement.
Merci beaucoup.
Ok, kontaan naa.